Xooli kër ga, xale yi na ma yaay fii baax na, mën nañ fee toog jàppandu. Ma ne ko waaw, moo tane fee. Ñu daal di waxaale, mu ne ma 1 million 400 la koy jaayee. Ma ne ko dooma ci wàññil dara? Mu ne mënuma cee wàññi dara, fayoon nañ ko ci, waaye yow li ngay mag ma rus la, moo tax ma jaay la ko. Ba ma ko jaayee, mu defar kayit yëpp daal di indi. Ba ma joxee kayit yëpp, ma ñëw tëdd. Bi ma ñëwee tëdd, mama Seck ñëw fekk ma fii ci biir néeg bi.
Mooy jabaru waa ji.
Waa jabar yi waa ji ne ma da nga koy tabax. Ma ne ko dama koy tabax kay, damaa bëgg bu ma noppalu ko tey ak suba ma dem Gunaas seeti fa ay maçon. Bu ma demee ci délégué quartier ba, dana ma boole ko xale maçon yi nekk foofu, ndax xam nañ fa xale yu baax. Mu ne ma bul def loolu mukk, sëriñ sa doom la. Ma ne ko ah sëriñ, mu ne ma sëriñ sa doom la. Waaw. Ma ne ko, mu ne ma yaay, mu ne ma benn bët bu ma lay xoolee bu bon, yàlla na dellu ci sama kaw waajur.
Maanaam kon dafa mel ni jabar ji moo la convaincre.
Moo waaw.
Yëkkati liggéey bi jox ko.
Jox ko jëkkër ji. Mu ne ma lépp lu ma la yéene yàlla na dellu ci sama kaw waajur. Ma ne ko rawal. Mu ne ma Mouhamed laay boot, lépp lu ma la yéene it yàlla na dellu ci kawam, jox ko sëriñ Mbàkke ba doo ci am lu la naqari. Ma ne ko ndax wóor na? Mu ne ma jox ko rek. Ma ne ko comme que tudd nga ci Seydina Mouhamed te jullit laa, woo ko mu ñëw dem def bilaam indi këyit. Ne ma meer, ma ne naa, mu ne ma ñetti néeg nga fa mën a am, mën naa laa defal saal bu ngand ci suuf, xale yi ñaari néeg yi xale yi dëkk ci. Ma ne ko waaw, ak douche, sangookaay ak cabinet. Ma ne ko waaw. Mu ne ma man maay dem ba jox la caabi, waaye 2 millions 350 ngay joxe. Ma daal di woo Pape Diallo bu Géejawaay ndax pour mu nekk sama seede ak sama ñaari doom yi. Ma konteel ko ko, ne ko léegi nag fii délai 3 weer laa fi am. Paa bi nee na moom it dafa soxla këram. Léegi nag yow de weer ak 15 fan yi ma jox, est-ce que mën nga ko see liggéey? Mu ne ma bu neexee yàlla yaay doo ci am lu la metti. Ah, ma ñu jox ko xaalis bi.
Xaalis bi bi ko koy jox bindul dara.
Bindul dara, moom dafa ne mooy jënd lépp, yor na matériel boppam.
Mais xaalis bi am na témoin.
Waaw.
Décharge wala seede.
Décharge nga bind.
Déedéet, ki ko témoin moom mi ngi Géejawaay. Kooku moom Waaw, témoin kese la am.
Témoin kese la.
Kooku fu ma taxaw day taxaw, mujj gi sax dafa sonn moom. Mu ne ma meer lii ëpp nañ la ci doole. Moom loolu la ma mujj wax carrément. Léegi ma ko joxee, mu dem ba dawal ay 15 fan, ñu commencé ma won li nga xam ne nii daal musuma koo gis si ñoom. Jabar ji bu ma rombee du ma nuyu, moom ci boppam bu fiy dugg ay gaarawaale la fiy duggee. Ma ne waa, sama doom bu góor bi ne ma yaay nan dem seeti ji kër ga. Ñu jël taxi daal di fay dem. Biñ demee gi fekk ñu fa dara. Ma daal di ñëw woo mama, ne ko mama, mu ne ma ne ko ah yow de waatuloo ma woon lii, te ci këru jàmbur laa nekk, buñ ma génneeg samay bagage fan laa jëm? Yërëm ma, wax Sëriñ Mbàkke mi moom mi ngi xëy di liggéey fajar gi, ne ko na ma dem defaral sama kër. Mu ne ma nag mère Ami, sa woote woote yaa ngi bëgg a bëri.
Moom ndaw si.
Moom ndaw si. Ma ne ko jabar waa ji mama Seck. Ma ne ko ah loo wax ni? Mu ne ma mi ngi bëgg a bëri. Ma daal di jóg dem ci Ahmed Faye, daal di ko koy wax. Mu ne waa may ko ba weer bi dee, dafa teel, comme que am na 15 fan rek nga ñëw taxawu. Déedéet, bàyyi may ko ba mu am weer. Ma may leen ba mu am weer. Ba mu amee weer ci biir loolu, ma xëy gis leen ñu gàddu ay palaat di ma romb. Ma ne waa ki ne lan la, lu fi xew? Mu ne sama papa mooy saraxal sama maam. Ma ne ko sa papa? Mu ne ma ne ko fu mu jëlee boobu xaalis? Ah, mu ne moo xam de. Ma daal di noppi, waxuma ko dara. Anniversaire doom ji, jabar ji doon boot Amet, mu defal ko fi anniversaire fii, jënd lépp.
Commencé noos ci xaalis.
Waaw, noos di ànd ak jabar ji di reeri Dakar. Sama doom bi góor bi ne ma yaay yow de yaa ngi tëdd, waaye xëy na nii de suñu xaalis bi la ñuy noose. Ma ne ko ah waaw, naa delluwaat ci Ahmed Faye. Ba ma demee nag ci Ahmed Faye wax ko, fekk ba biir këram mu entré ma ci saalam, ne ma nag soxna si yow xamoo woon ne booy bi, man bu ma xamoon ne booy bi ngay jox sa xaalis doo ko ko jox, booy bi jubul, ñëpp xam nañ ko fi, man am naa waaye du ma ko fayal.
Moom nijaay ji.
Moom nijaay ji mi ngi may na ko dégg. Ma ne ko ah loolu nga may tontu Ahmed? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yoon am na. Mu ne ma ah man nag du ma seetaan samay famille, yoon du leen sonal. Ma ne ko am yàlla ñàkk yàlla. Ma daal di jóg xëy dem police wu yëmbal. Bi ma demee police yëmbal, mag ju góor ji daal di ñëw. Ba mu ñëwee kañ doon àtte, àtte bi indi labaj labaj, demal fee, demal fii, demal fii. Ñu woo ñu laaj ko, jox nañ la? Mu ne jox nañ ma. Mu ne leen ma ba le 10 ma delloo maire bi xaalisam. Le 10 boobu la commencé di roñ ay bagaasam. Ma woowaat jabar ji, ñu ne ma waa koñ bi yëpp ne ma jabar ji bu mu la rëcc. Ma waat jabar ji woo dëj ko fii, ne ko mama, mu ne ma ne ko yaa ngi may tooñ ba ci kanamu yàlla ak sama njaboot gi, tey buñ ma génnee yërëm leen ma, fan laa jëm? Mu ne ma ne kaay ma xamal la ñaar, sëñ Mbàkke ba def na ko ñaari nit, yow yaay ñett. Bu ñu eggee tribunal, bu ñu eggee tribunal mujj fenn. Mag mu day ne yow yor sa xaalis, xamoo fi ngay teg sa tànk, danga ko xam.
Te moom moo la ne woon.
Naa ko nan waaw.
Ma ne ko jógal génn sama kër, mu génn taxaw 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 ci mbedd mi, amul lu ma waxul.
Kon complice lañ.
Meer bu bon nga, ci baar yi ngay fanaan, amul lu ma xasewul. Moom ba ma xasee ba pare la daw, jël ay bagaasam daw. Ma topp leen nag, topp leen rek fu ma dem.
Dem nga police, dem nga tribunal, dem nga 100 mètres ci li ma dégg ñu ne la foog nga fay.
Dem naa tribunal, dem naa de kayitu 100 mètres yaa ngi nii, ñu ngi nii, ñoom ñooy bind lii.
Waaw, foog nga fay 300 000 francs pour ñu jël si ko.
Waaw, ma dem ba ñu fexe benn waay bu nekk yëmbal yërëm ma. Ci biir loolu ci guddi fekk ma jóge tribunal, 4x4 bi mbëkk ma, bi ma mbëkkee mu daw. Xale yu góor yi étudiants yi wàcc, ñoom ñoo ma jëndal ay forete yu bari, ma koy forete woo. Ñu ne ma meer lii métti na waaye demal rek. Ma dem xëy dem Malika, Malika di naxanteeg moom, di naxanteeg moom, di naxanteeg moom. Mu ne ma ana yaayam? Ma ne ko yaayam mi ngi gàddaay, Xadi Fay la tudd. Mu jox ko convocation, ne ko xale bi bu ñëwul yow la ñuy jël si. Mu ñëw xëy indaale ko, ñu téye xale bi. Biñ ko téye jàllale ko tribunal, minute la fa am, minute. Dama dugg génn di jël taxi pour ñibbi si, sama tànk bi di metti, sama côté bi di metti. Ma ñëw, moom ci boppam moo woo samay doom ne bàyyi nañ ko.
Moom waa ji.
Moom waa ji ne bàyyi nañ ko. Léegi ma dem ci ki ko def, ki def loolu, ki ne ñëwoon ci man ne man nañu bàyyi xale bi, jëlal 200 000 li la yaayam di jox. Ma ne ko du ma ko jël. Kooku moo ko boole ki ko bàyyi. Ma dem ba këram, kooku bind bi police yëmbal ba waaw, Malika, Malika waaw.
Loolu police yu yëmbal la. Malika.
Daal di bind benn kayit ne ma demal topp ñu jox la sa xaalis. Bu ñëwee maire bi daf may dàq, du bëgg ma dugg.
Est-ce que
Gis nga lii ci convocation jabar ji la bokk.
waaw, convocation yi.
Gis nga yii yëpp PB tribunal. Dama doxo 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 dox ba mujj gi ma toog di tudd Yàlla.
Maanaam dem nga ci daal yaay ba sës.
Dem naa ci ba sës. Waaw waaw,
Léegi ñun ñi ñëw fii xam nañ ni yaa ngi situation yaay. Borom kër gi mu ngi taxaw indil la këyit pour ne la pour nga génn.
ci la taxaw nii. Ay doomam day ñëw guddeeg bëccëg di ma menacé fii, ne ma il faut nga génn kër gi, li ma la mënoon a may may naa la ko. Waaw, toppal sa xaalis, li ma la mënoon a may may naa la ko. Léegi damaa bëgg nga abal ma waaw, damaa bëgg nga abal ma kër gi.
Dajale këyit, dajale këyit.
Ma ne ko ah, ma ne ko waaw, may ma, maa ngi ñaan fu ma dëkk sax. Waaw, xoolal ki ko tax ba ñu bàyyi xale bi.
Léegi buñ la tey fi mu ne.
Ba ma demee këram ne ko duma fi jóg, bu yeboo nga dugal ma police, bu yeboo nga dugal ma biir police. Mu bind benn kayit.
Kayit gi démb gis naa ko ci site bi. Ne ko boo demee wan ko kii ba xam te bi mu ko waree waa ji nga ne daf la dàq saa si ne la génnal sama bureau.
Waaw, bind. Waaw waaw, génnal bureau bi, génnal bureau bi.
Dajale kayit, damay bañ kayit yi tas.
Waaw waaw waaw
Voilà, loolu convocation yi la. Dajaleel kayit yi, dajaleel kayit yi. Léegi yaay, léegi yaay, tey délai bi fii jeex na.
waaw waaw, tàkk.
Gis naa kayit gi léegi muy ana certificat d'expulsion bi jànqee. Gis naa fa kayit goo xam ne certificat d'expulsion la, mu ngi nii. Li tax ma koy wane nag mooy yéen ñi nga xam ne yéen ay dimbale.
Xoolal kayit gaa ngi nii.
Waaw, kayit gaa ngi nii.
Waa ji ko bàyyilu, ki ko boole que pilicleur bi ko bàyyi, dama dem ba këram ne ko danga may rey, ndax xale bi def naa effort bañ jàpp ko. Mu bind kayit gi ne ma dama jox ko ki ko bàyyi. Ma dem ci kooki ki ko bàyyi, mu ne ma dem leen, dem leen, dem leen topp seen xaalis, dem leen, dem leen. Waaw, moom moo bind lii.
Léegi yaay, délai baa ngi nii, moom laa wax sànq. Kayit gaa ngi nii, gaa yi ngi koy jël. Li tax ma koy wane mooy yéen les Sénégal de la diaspora, rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen def bi wajilaal karim. Saa su ne man buur dama naan bu la Yàlla dénkee daf la séddaleloo, te sunu yaay ji toll na ci ay xat-xat, toll na ci ay diggante, bëtam xonq na te jaaxle na. Ku ci nekk na jël place am teg fa sa waajur wu jigéen, ngeen jàppale ko, ñu ubbil ko cagnotte bi wajilaal karim. Cagnotte biñ koy ubbil nag xeebuñu fukki dërëm, xeebuñu junni, xeebuñu million. Li ñu bëgg mooy mu am fu mu dëkk ci ni mu gën a gaawee. Mbir maa ngi noonu nag. Yaay, lan ngay wax sa doom yi lay seetaan te na ci diaspora bi di dimbale ak borom barke na ci réew mi?
Di leen ñaanal rek wér gi yaram ak gudd fan, di ma dimbali, di ma jàppale, lépp lu ci waay def yal na la ko suñu borom bi delloo ci barke Seydina Mohamed. Waaye fi ma tollu tey, bu nekkee na sonn sonn naa, maa ngi feebar, oto laal na ma, fajuwuma, dem naa ba caaro yi, ñu ne ma da ngay indi 30,000 ñu dogle la def rajo pour tànk bi, aw ma ko. Sama doom liggéeyuñu, Sonn naa lool. Lu ma def samay dëkkandoo ñoo ma ciy jàppale par benn benn. Waaw, maa ngi ñaan nag ndimbal, di ko ñaan waa Sénégal yëpp, bàyyiwuma leen, ak yéen waa rajo yeeg waa télé yi. Yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, ngeen dimbali ma te Yàlla tax ba ma mën a dugg sama kër. Waaw, xale bi ku ma ci jàppale, ndax lim ma def métti na ma ba ci kanamu Yàlla. Daf maa nax ba jël sama alal, taxaw saaga sama ndey, saaga sama baay, ne bu taxawatee police dafa dee dekki, bu taxawatee tribunal dafa dee dekki. Loolu la mujjee ak man ci kàddu, mu naqari ma lool, te aw ma doole ji nga xam ne ni mën naa defanteeg ñoom fi mu toll nii, ñoom ëpp doole. Ne fu mu taxaw yaa ji génnee ko, ay mbokkam lijjanti génnee ko. May ñaan nag waa Sénégal, ku ma ci mën a jàppale, ngeen jàppale ma te Yàlla moo tax, ngir jëmmi Seydina Mohamed. Lu ci waay def, Yàlla na la ko suñu borom bi delloo pour ma dugg sama kër, ndax kër ku ne xam ne kër mooy suturaay doomi aadama. Waaw, te maa ngi yor njaboot gi nga xam ne nii xejuñu ci locataire, liggéey ñu liggéey bi nga xam ne nii tey dana mën a fay locataire. Maa ngi ñaan dimbal nag, di leen sant, di leen ñaanal wér ak wérle ak gudd fan lool, yokk ba yëg ko ci barke Seydina Mohamed.